Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Al Basir, di ko ñaanal suñ borom gën a guddal fanam te wéral ko bu baax a baax a baax, ba lépp lu mun naa liggéeyal ko maamam Cheikhul Xaddim mu defee ko ni mu ko bëggee. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Cheikh Jëmb Fall moom Cheikh Modou Moustapha moom maam Cheikh Ibrahima Fall, gudd fan gu ànd ak wér ci barkeb Cheikh Ibra, ba lu mu naal moom it ci tool maam bi mu defee ko ni mu ko soobee. Waaye di siyaare bu baax sunu sëriñ, suñu bunt, Sëriñ Cheikh borom Mbawar Fall moom Seydina Alioune Fall Mbawar, di ko ñaanal gën a yàgg, gën a wér ci barkeb Cheikh Ibra Fall. Waaye jël nuyoo njabootu Seydina Alioune gi yëpp teg ko ci loxob sunu maam Cheikh Ibrahima Fall moom Sëriñ Cheikh borom Mbawar, mu yaatal ko ci njaboot gi yëpp. Mbokk yi, nu ngi am mbégte bu baax a baax di teewaat fii ci Yëmbal ci suñu émission Lamp Yoon Wi, waaye muy daw ci site bi ñuy wax Li Xew TV. Li Xew TV doon site bu am solo boo xam ni li ko tax a jóg mooy diine ak bëgg-bëggi askan wi. Taxa moo tax Li Xew TV jóg. Kon ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax a baax. Tey ñu ngi ciy dalal Serigne Djiby Lo Xasaayit, Serigne Djiby Lo Fall Xasaayit, di koo xamante ni ku ñu ràññee ci njàngum xasida, muy ku am taxawaay bu am solo, di xale boo xamante ni bàyyi na xel li muy def, waaye am ci pas-pas, am ci fulla, am ci fayda, gëm li muy def, waaye gëm Serigne Touba te fonk xasida yi, fonk na xasida yi lool. Waaw, kon Serigne Djiby moom la ñuy dalal tey. Ñu ngi fii ci këram di jox Serigne Djiby Lo kàddu gi rek, bu ko defee mu daal di nuyoo ak mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yëpp. Bisimilah, Serigne Djiby.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaare mbooleem képp kuy jullit, ñu ngi lay siyaare, di jiital ci siyaar bi sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, di ko jox wàccuwaayam, di ñaan lim naal ci yoon yi mu àggale ko barki xaside yi, ndax lu mu fi yàgg doyut. Di ñaanal sëñ Xalil Mbàkke Ibnu Cheikh Mourtada, sama sëriñ, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak sëñ Harouna moom Cheikh Mourtada ak njabootu Cheikh Mourtada gépp, bàyyiwun kenn. Di siyaare mbooleem kuy sol sa dàll te lislaam sax tax laa jóg, ñu ngi lay siyaare bu baax, di bég bu baax sëñ Moussa nag ci émission bi, di am mbégte bu baax, di ci am kontaan goo xamante si ni am na tàmbali waaye amul yem waay. Jërëjëf sëñ Moussa.
Jërëjëf Serigne Djiby, nu ngi am mbégte bu baax a baax a baax. Nuyoo bi am na solo. Nu ngi am mbégte di siyaare mbooleem mbokki taalibe yi fi daje yëpp. Sunu wayjur yi toog, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, soxna Awa Ndiaye, di siyaare soxna Awa Dia, soxna Awa Diagne, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, ak soxna Adama Diop, ñu ngi leen di, soxna Ndeye Gueye, ñu ngi leen di siyaare, ak mbokki soxna Diop, mbokki jàngkatu xasaayid yi yëpp, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di am mbégte. Bu ko defee Serigne Djiby, dañuy tàmbali ci comme niñ koy waxee rek, autorail moom bu jubee gaar dafa war a corné. Bu ko defee nga daal di nuyoo ci xasaayid yi, ñu doog a ñëw ci waxtaan wi. Bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ahmadu jumlatil bara Ahmadu maddahu bisal xadim Ahmadu. Ahmadu jumlatil bara Ahmadu maddahu bisal xadim Ahmadu.
Ahmadu wasilati lahu wa inni ahmadu rabbil ilah والنبي أحمد وسيلتي له وإني أحمد. إني على أحمد ربي أحمد فضلا وخير الخول إني أحمد. إني على أحمد ربي أحمد فضلا وخير الخول إني أحمد. أحمد ذا قال إني أحمد لأن خير الخول إني أحمد. أحمد ذا قال إني أحمد لأن خير القول إني أحمد. جاء إليك أحمد المكي وزاده أحمد كالعلي. جاء إليك أحمد المكي وزاده أحمد كالعلي. من شك في كون ابن عبد الله محمد نور الورى فلا عين. هذا رسول لله ما لم يحلم إلا الذي خاطبه بكلمه. محمد فرد يفوق تثنيا وفاق جمال والأداء يا مغنيا. من ظن أن المنتقى مثل الورى فهو عمر قلبه ما نورا. درجة المختار ابن المرسل باختلاف درجات رسله. رسولنا أحمد لم يدع خط وحوض كان لا يداعى. سيدنا خائد للجنات جخف بها الغلام ذي المنات. والله اللعين والنفاء لا لغيري وفاش من والله لم يخف كوني رئيس روسا وأبدا إبليس من يويسا. أقصى أصول عرس العظيم أبدا منشرفا من زنبا أن يعبدا. لم ينونا والمصطفى والله تردوا لخير من والله لا ينتهي مدينة المنورة سلامات البقاء سورا لا ينتهي مدينة المنورة سلامات البقاء شورا أدي.
Ah, jërëjëf Sëriñ Jibi, loolu am na solo tubarkàlla. Ku dégg njàng mi di nga xam ni kiy jàng li muy def mën na ko te jox na ko ak xam. Ñu ngi lay ñaanal ci barkeb Seexul Xaddim, suñu borom yokk la bu baax a baax, yokk la ci xasida yi ba fépp foo ci bëgg a yegg nga yegg ko fa. Wax dëgg Yàlla, ku am taxawaay la ci xasida yi te am yar, ami teggin, jox ñëpp cër. Barki Seexul Xaddim, ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom dolli ko. Noo ngi siyaare bu baax Baye Mbaye Sylla, jàmbaari Touba Yëmbal, di ko ñaanal suñu borom gën a guddal fanam te wéral ko ci taxawaay bu am solo bi mu am ci liggéeyal Serigne Touba bi ci Yëmbal gépp, waaye rawatina kër Sëñ Touba gi mu féete. Yàlla dogal na 12 kër Sëñ Touba yi wër Yëmbal yëpp mooy jëwriñ ji, waaye fi mu féete mi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, gën koo wéral. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax. Sëñ bi, dama doon laaj ndax lii nga doon jàng, ndax dafa am ci kooko roy wala ndax sa yëfi bopp la?
Waaw sëñ Moussa, laaj nga ma laaj boo xam ni laaj bu ma neex la te it laaj bu am solo la, ndax nit ku nekk ci li nga yëngu war nañ la ci laaj foo ci toll. Mu mel ni lii samay fi bopp la. Yàlla dogal nañ nag ndimbalal sëriñ bi la. Dem nañ ba ay gone yu bari duñ ci roy. Waaw, fa dëgg Yàlla, diggante géej waaye ak sam-sam ak yeneen barab. Waaw, loolu lépp nag dañ koy jël delloowaat ko ku tedd ki rek, xam ni lépp mooma. Waaw, am na koo xam ne ci kër gi la nekk. Waaw koy, waaw, ndeysaan, wax na dëgg de, ndeysaan, noonu la demee. Waaw, di ñaan nag yal nañ ko tedd ki delloo taxaw ñun ñëpp rek. Képp kuy jàng xasaayit, yal na suñu borom dool laa taxaw, nga am sa yëf bopp yoo xamante ni day wër àdduna sépp, ndax sëriñ bi lu mujjee ñëw daa war ëpp doole. Ñun jërëjëf sëñ Moussa.
Jërëjëf sëriñ bi, loolu am na solo. Li sëriñ bi daan wax, sama tey gune day gàccaal sama démb, mooy lii ngay wax nii rek. Ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax, waaye bëggoon nañoo xam ndax sëñ Jibi Lo da nga tëb rek tàmbalee jàng, wala am na foo jaar, am na ñoo doon aw, wala am nga koo doon roy, wala da ngaa tëb rek tàmbalee jàng?
Waaw sëñ Moussa, mu mel ne njàng mi moom Yàlla daa dogal, dama naan maanaam ñi nga xamante ni ñooy waa Yëmbal, waa Xidmatul Xaddim, Yàlla daa dogal dama judd rek xàmmee rek xam leen ci xaside yi. Ku ci mel ne sëñ Modou Xidma mi yor daara ji, ak sëñ Moustapha An jëwrin, ak sëñ Aliou Kanak, ba ci sëñ Moustapha mi toog, nga xamante ni yaakaar naa dama naan foofu ku fa jéem sax njàng di nga ko mën, ndax xaside yi gone yu ndaw yi sax bu nekkee gone sax feregun sax loolu lañ leen naxe. Waaw, ba tax na sax moom dama naan am na leen lu ci dolli ku muy sama maam eru daaru muxti bi ngay dégg is buy di ko kuréel, sama maam ko daan bi maam Matar Diané. Xëy na jeexintal yooyu yëpp sëriñ bi da ciy bokkaale. Waaw, ak yeneen ak yeneen. Sama maam bi nga xamante ni moo jur sama baay it, moom it sama maam Xadi Samb, moom it moom xasida rek bu daan liggéey moom rek lay woyantoo, da koo bëggoon a bëgg ba sama mbokk yi sax dañ naan ma yow mënul woon a ñàkk, ndax sa maam bëgg gi mu bëggoon xasida, moom bu daan liggéey sax moom lay woyantoo. Ngir xëy na jeexintal yooyu yëpp tamit da ciy bokkaale. Ñi nga xam ne moom laa daan àndal, ku ci mel sëñ Aliou Kane tamit, bu Yàlla bëgg dëgalee bëgg gi am mook sëñ Fallou Sarr, ma leen gis ñuy jàng. Des fois sax damay dem dégg leen ñuy jàngub daayira, ma dem fa toog noonu di leen déglu bay nelaw. Yaa nga xam ne dañuy jékki-jékki rek foofu ma yóbbu indi ma kër gi, nga xam ne boobu yëpp bëgg gi moo ci ne woon. Te it ñi ngi dem tamit fa dëgg Yàlla, topp gi ñu doon topp seen ginnaaw it rëccuwuñ ko, ndax li ñu doon war dara rek ci la ñuy for ba sëriñ bi dogal ñuy jéemantu. Kon ñoo ngi tub bu baax sëñ Moussa ci jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Jibi, jërëjëf, loolu am na solo tubarkàlla, loolu leer na. Waaye ndax mën nañoo xam kañ nga dugg ci njàng mi? Mën nga fàttaliku kañ nga dugg ci njàng mi wala mënoo takk date bi?
Waaw, njàng mi daal xam naa diggante 2008 yooyu daal soriwul ko. Waaw, 2008 daal xam naa ci laa commencé di ànd ak gars yi daal di jàng. Waaw, moom daal.
Jërëjëf sëñ Jibi, léegi bëgg nañoo xam tamit fan la njàng mi toll, ndax sëñ Jibi Lo mi ngi am ay programme, ay baas di ko jàng, wala da ngaa bëgg njàng mi nii rek toog sa kër di jàng, wala yaa ngi jàng ay daayira? Bëgg nañoo xam daal fan nga toll ci njàng mi.
Waaw Moussa, bu dee njàng moom fi ñu ci toll moom, sëriñ moom dogal na ni moom ñu ngi ciy jàng ay programme, yenn yi am ngont lay doon, yenn yi njàngum fanaan. Waaw, loolu moom ñu ciy sant sëriñ bu baax a baax, di ñaan nag mu dolli ko bu baax a baax a baax. Daayira it daanaka yi nga xam ne ñu ngi koy jàng, bu fekkee jàngiwuñu it mu fekk ñu ci dëkk bi, wala tamit donte sax maanaam ñu am ci programme boo xam ni fii la ci dëkk bi it, mu leer nañu guddi gi la moom du ñu yàqal sunu daayira. Waaw, loolu moom ndax daayira yi moom daanaka foo àgg ñaar ñoo la fa àggal. Waaw kay, baax na.
Jërëjëf Serigne Jibi Lo, loolu am na solo. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci laaj yi ni nga koy tontoo, am na solo lool. Ñu ngi am mbégte, waaye ñu ngi delluwaat di siyaare mbooleem gaa yu baax yi fi teew rek. Serigne Cheikh Ndaw sama xarit mu ngi toog, Serigne Papa Laay ak mboolem Serigne Mor, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax. Sëñ Massamba Mouride ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di am mbégte bu baax, waaye di nuyu suñu techniciens yi nga xamante ni ñoom lañ àndal fii ci Li Xew TV, Serigne Moustapha Diagne, sëñ Maam Cheikh ak Serigne Mbaye Fall Mbaye. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax. Nga xam ni liggéey bi ñoom bu du woon ak ñoom du mel nii mu mel te duñ ci feeñ, waaye ñu ngi am mbégte bu baax a baax, di ñaan suñ borom yokku leen. Serigne Jibi, dañuy dellusiwaat rek, bu ko defee nga yëkkatiwaatal ñu xasida lu gàtt rek, ñu mën a dellusiwaat ci waxtaan wi. Bisimilah.
Malaya boro minan luha minan luha Malaya boro minan luha Ahmadu Bamba yaakaari jaam ñi Malaya boro minan luha Ahmadu Bamba yaakaari jaam ñi Malaya boro minan luha. Sëriñ Sëñ Ibra Saar Njaaña baax yaakaari jaam ñi Malaya boro minan luha yeboro minalu Mustafa madal xabiro diwal kabiro Malaya boro minalu diwal kabiro yeboro Mustafa ibaw rabbe xilli waxibe maal muabbe safasi qilli waxibe muabbe Mustafa maati laale mayndalale mumbi alale bilati mayndalale alale.
Defee dañuy dellu si sëñ Jibi, nga daal di joxe kàddu yu mujj yi, ñu doog a dellu si sant gërëm ñi nga bisimilah.
Waaw sëñ Moussa, ñu ngi am mbégte bu baax comme ni ñu ko waxee sànq rek, suñu xel daa sedd lool ci ñëw gi ñëw fii fekk suñu fi, ndax lii daa kawe njort lool ci man. Di leen sant bu baax, di ñaan nag li nga xamante ni mooy Li Xew TV yàlla na daj àdduna sépp, barki xasida yi, ndax am nañ ci yaakaar, ndax ñoom seen yëngu seen dal lépp sëriñ bi la.
Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax, di la siyaare ak sëñ Moustapha mu baax mi nga xam ni moom mi bi may door ci njàng mi, xam ni boobu sax daanaka laay door rek, dama daan jàng ba pare mu woo ma soññ ma ne ma boo liggéey del def nii ak nii, te loolu mu ma daan wax maa ngi koy gis. Bu ma ci tegee sama tànk yëg naa ci ak yokk. Di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko. Yow mii it noonu. Dañuy sant xanaa bu baax sunu wayjur wi ci kër ga, muy soxna Sooda Jaane, nga xam ne bëggoon naa ñëw waaye yaram bi xaw sutante, ak sunu soxna sa, ñu ngi leen siyaare bu baax. Di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko moom, ndax dafay war a yàgg lool, ndax lii lépp moom la. Ñaanal sunu wayjur wu góor, suñu borom xaari ko àjjana gën a kawe. Di siyaare bu baax sunu maam ji soxna Awa Jaañ mi nga xam ni moom mi ngeen gis borom cër la, di bokk ci waa kër Sëñ Ibra Sarr Njaañ, nga xam ne li ma doon jàng léegi nii rek ñoom ñii laa ko doon jàngal, ndax dëgg Yàlla amaana loolu moo war.
Aouzu billahi samiil alim min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Wa tuf bina wa xawina wa kun lana wa hab lana xusnal xitaami rabbina. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa daaray Li Xew TV, tey de ginnaaw bi nu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, delloo njukkal Mawlaana Cheikhul Xadim, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, te wéralal ko mbooloom li ko wër, te may ko mboolem taalibe yépp ak njabootu Xaadim Rasul gépp. Di leen nuyu, di leen ziyaara, di jël kàddu gi nag ci turu daara ji nga xamante ne mooy daaray Soxna Awa Jaañ mii ñu fas yéene def ay seede yoo xamante ne lott na sunu gémmiñ, lott na sunu xel ci Sëriñ Jibi mii, Sëriñ Jibi Fall xasaayit. Sëriñ Jibi, bu ñuy wax ci moom dañuy mel ne kuy wax rek géej gi am na ndox, ndax wax dëgg Yàlla ab taalube la, murit saadix la, bëgg na Sëñ Tubaa, bëgg na xasiday Sëñ Tubaa yi, bëgg na alxuraanul karim. Lépp loo xamante ne yëngoom la ak dalam la, muy guddeem muy bëccëgam, lépp ci xasida Sëñ Tubaa yi la ko def. Foyewu ko, caaxaanewu ko, te defu ko ngistal, te noonu nag la fonke ay waajuram.
Bisimilah, barke borom Tuubaa, jërëjëf sëñ Tuubaa, jaram maam Cheikh Fall. Waaw, comme ni nga ko sëñ bi waxee rek, foofu laay dellusiwaat, ndax Yàlla dogal na ni loolu mu wax noonu la demee. Bari waa ne programme yi bari bala mu see dem daf may yëgal, te su ma ko yëgalee dama ko wax li sama xel nekk ak maanaam programme ba su demee nu muy demee.